Ñu ngi leen nuyu kenn ku ne si tur ak sa sant. Tey nag ñu ngi toog ak benn kàngam bu mag, kenn dootu ko présenté. Sénégal, muy Petit Mass from Mauritanie. Ñu koy bàyyi moom mu présenté.
Salaamaaleykum bro, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu ñëpp. C'est Petit Mass from Sénégal, Mauritanie, doomu Sénégal ak Mauritanie.
Petit Mass, dama lay laaj lan mooy sa mbégte ak sa kontaan ci sa teew fii nii tey ànd seeg waa Boussoulane.
Waaw, man ni ma ko mën a expliquer mooy mbégte rek quoi, déjà parce que jotoon naa fi ñëw la fois passée, mais bon, c'était pas comme ni ñu ko bëggee woon quoi.
Ak jafe-jafe yi nga xamante ne am na fii Sénégal tey, ndax loolu noonu am na gàllankoor ci sa ay projets yi nga xamante ne waroon nga ko entamer ci sa projet yi?
Waaw, loolu comme ni ñu ko gisee rek, Covid 19 bi du non seulement que dafa yokk ndóol, tere nit ñi bouger, kale lépp quoi. Noonu laa ko mën a expliquer. Bon, yàlla na ko fi Yàlla gaaw jëlee quoi, yeah.
Tey nag dama lay bàyyi nga wax gars yi lan nga leen di préparer ci concert bi, ndax xam naa ne ñu bëri ñu ngi lay xaar, waaw.
Darul yomb comme d'hab, darul yomb, di ñëw mettil na gars yi pare, tey du yomb, waaw, incha Allah.
Lan moo nekkoon sa mot de la fin ci jotaay bi?
Waaw, ñaan rek, waaw, ñaan affaire yi nice, waaw, affaire yi gën a nice sax quoi, parce que déjà nice na ba pare, mais affaire yi gën a nice na gars yëpp teew, xam nga, ñu tàngal mettil. Yaa ngi jëf.
Waa mbokk yi, yéen gisandoo, tey nag ñu ngi àndoon ak Petit Mass fii nii ci Richard Toll. Mu ñëwoon fii nag fas yéene bëggal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Richard Toll. Léegi nag dama leen di bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Ñun la waa Rayon Production, bu leen fàtte abonné si seen. Yes sir.
La bëgg te mi ngi may sonal, Aïcha ma la bëgg te mi ngi may muñal, ku mu ci doon, ku mu ci doon, wax ma ki mu doon, na fi la wala Aïcha ñoom, moom moo fees sama mind li bu guddi.
Ok, rafet na, rafet na. Allez, bàyyi sama gars yi ba beneen yoon incha Allah. Yeah.